Asalaamaaleykum, ñu ngi box 87 di bergerie Ya Salaam, ki nga xam ne ni moom moo ko moom di Mor Diouf. Mor, ñu ngi lay ziar.
Waaye ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen wàcc seen wàccuwaay, di leen naan leen dal leen jàmm ci box 87, di leen ziar yéen ñëpp, di am contentement seen teewaay fii ci box bi.
Mor, ñu gis nga exposé fii ci foire bi ay sujets yu doy waar. Sujet bi ci njëkk mooy Boy Town. Boy Town ban sang la?
Boy Town nag moom mu ngi doon sangu Teranga, doon benn doomu Teranga boo xamante ni ñëpp xam nañ ko, muy Jaw. Doom la ci Jaw, Jaw doom ci Teranga. Suñ benn xarit Maguette Ndiaye moo ñu ko jox, baaxee ñu ko ci wax dëgg fa Yàlla, ci baaxeen boo xamante ni sedd na suñu xol wax dëgg fa Yàlla, ndax parce que suñu waay la.
Ñu gis nga indiwaat fi yeneen beneen jeune mâle bu doy waar itam at yeneen femelle yooyu, ñan la?
Bon, ki nag moom benn jeune mâle la boo xamante ni bon maa ko juddule. Waaw, bon, mën nañ ne bon suma produit la moom nag. Bon, yaay ji sax maa ko juddule moo tax. Voilà, ñun nag bon Yàlla def na yàgguñ ci affaire yi, dañ ciy nekk di taqale rek, topp seen ginnaaw yéen ñi nga xamante ni yéenay suñu mag, diñ teg ci yoon. Kii nag maa ko juddule, mu nekkoon benn doomu monument, benn doomu monument moo ko jur buñ naan Meng, benn maal boo xam ne Siré moo ñu ko joxoon, ñaan ko Meng Mboor, di doomu monument moo ko jur. Moom mu tuddee ko Ibrahima Fall sam benn waay. Yaay ji aussi maa ko juddule, nekk benn doomu yaay ji nekk benn doomu Menke 2. Waaw, ñu tegoon ko ci benn maal bu ñu naan Mbargaan, nekkoon benn sëtu benn maal bu ñu naan Malle, nekk benn sëtu Mbargaan. Waaw, kii nag kon sëtu Mbargaan la ak sëtu monument. Voilà, di ci siyaar bu baax a baax suma benn xarit bu ñu naan Moussa, ndax parce que moom moo yor maal bi, ñu ciy liggéey ñun ñëpp. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko nuyu au passage aussi.
Macha Allah. Léegi itam yow bii mooy sa première sortie ci foire, lan nga jàngat ci foire bi?
Ah bon, waaw, ñun de am nañ ci expérience bu baax a baax a baax, ndax parce que foire ba le passé fekkoon na ma yor xar, mais ñemewu ma woon a génn. Voilà, mais bi ma génnee nag am naa ci beneen expérience, et puis gën na ma dimbali, génn bi gën na ma dimbali que ma gën a am fit ci xar yi, gën a xam aussi fu may taxaw. Ñëw tamit ci sant fekk ay gars yoo xamante ni gars yu baax lañ, ñu yaatal ñu, gën ñu may fit. Ku demee ni ki yow mii di ñu interroger, bi nga ñëwee dëgg ñu gën a may fit, ñu gën a am courage. Ku demee suñu grand Pam Mboup aussi gën ñu may fit, ak gars yëpp gën ñu may fit. Moo tax daal ku toog sa ruq bu yeboo nga jéem a génn ñëw ci foire yi, parce que lii c'est important.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la wax sa dernier mot.
Ok, waaw, mais yéen aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Suñu dernier mot moom lenn kese la, parce que ay presque ay mots cant lay doon rek, di sant ñi nga xamante ni bon bi affaire yi démarré ba léegi ñoo ci jàpp. Premièrement muy Maguette Ndiaye nga xam moo njëkk a jox xar. Kon nag buñ nee élevage, buñ ci duggee dañ naan Yàlla ak moom la. Bon, ñu ngi koy sant bu baax, te boobu ba léegi bàyyiwul. Di sant yeneen gars yi nga xam ñu ngi ci jàpp bu baax, demee ni kay ñoom Moussa, ñoom Jibi Kaañ, ñoom grand Pape, xam nga ku lim juum. Ñu leen di sant bu baax a baax, xam ne aussi kontaan nañ bu baax ci foire bi ni mu déroulé et tout. Kontaan nañ ñun moom, vraiment kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf.